Ñi sax après ñoo nangu micro bi si man ne ma ma noppi, mais naroon na gën a tàng lool parce que naruma ko woon may dara. Lu mu wax dama koy tontu, looloo tax.
Mais ci biir loolu ñu gis sortie yi ci am. Gris Bordeaux def na sortie, moom it ñaawlu ba ni ñoom mbëri ñoom ñoo war a jël seeni mesures ci yow, parce que tamit mu ngi bëgg a bëri. Nee nañ defoon def nga ko keroog Modou Lo Siteu seen dernier face to face bii tamit nga defaat ko.
Gris Bordeaux amul lu mu wax, moom na dem retraité. Moom amalatul làmb bi njëriñ, wax ju bari rek la fi nekkee. Ñëpp xam nañ ne moom làmb ji soxlaatu ko. Donc man Gris Bordeaux mënuma wax lu ma metti wala lu ma naqari, parce que Gris, quand même, qu'on se dise la vérité, Gris du référence pour man au fait. Donc bu toogee ci live di ma xas, di wax lu ko ne, man tey sax laa yëg affaire bi, seetaanu ma ko. Donc tellement que man yu bari du ma ko seetaan, du ma lire commentaire pour éviter peut-être gis yenn yu ma naqari. Mais Gris Bordeaux, je pense que lu gën mooy mu bàyyi làmb ji, dem toog toppatoo njabootam quoi. Waaw, franchement, j'ai rien à lui dire quoi, sequma ko sax ak moom, waaw.
Mais moom ba dafa mel ni ba léegi dala am rancune bu mu la dencal, mooy seen face to face bi nga ko laajee woon yooyu, ndax démb répété waat na ko.
Waaw, moom moom la rek, mais moom ay adversaire am yàgg nañ ko jiiñ tux yàmba. Gris Bordeaux, kan moo ko jiiñul tux yàmba Sénégal? Mais bari na, bari na. Balla Diouf, toog naa ak moom laaj ko tux yàmba, mu ne ma carrément da doon tux yàmba moom Balla Diouf, parce que ñu bari xam nañ mbër yi fiy jël ak yi fi dul jël, ñëpp xam nañ ko. Bon, man accusé wu ma ko, comme je l'ai dit, comme je l'ai expliqué, dama ko tendroon la perche pour mu expliquer, mu gindi nit ñi, wax leen ne que moom mësul tux yàmba. Peut-être gars yi dañ ko koy accuser parce que tu vois, mais comme moo décidé xas ma daal, moom affaire am la, moom la rek, waaw.
Mais lii nii tamit, est-ce que bu yàggee dootul demati ba yow face to face yi dootoo fa ñëwati quoi, maanaam dañ lay éliminer carrément?
Man face to face yi, Babacar, bàyyi woon naa ko de, barki Yàlla, parce que sama papa bëggatu ko woon, parce que dañ ko doon woo naan kaan Khady na moytu lii, mën nañ ko cee gaañ, mën nañ ko cee yàq mystiquement, mën nañ ko def lii. Dafa demoon ba ragal, mu ne ma naa arrêté. Bi mu décédé nag ci laa xawee jël recul par rapport ak lu bari. Ma marié wu, am ay doom, ma ne naa jël recul quoi, parce que xajatuma ci yenn affaires yi. Mais parfois, de temps en temps, damay dem, bu ñu ma invité damay dem. Bu Modou Lo Siteu bi naru ma woon ñëw, mais comme TFM la woon, kër gi may liggéeyee, ñu ne ma il faut que ma intervenir, donc ma def ko. Mais léegi kenn gisatuma ma déplacé wu naan damay dem ay face to face.
Mais ñu jàpp ni tamit professionnalisme wala dara nekkul ci yow. Tey ñooñu soo leen di leeral tuuti rek ci Khady Faye, fu mu jàngee. Waaw, parce que jàpp nañ ni yi ngay def da nga ci bëgg buzz moo tax nga koy def wala leen quoi.
Ñiy jàpp loolu noonu dañoo xamul rek. Xam nga, journalisme boo ko jàngul doo ko xam. Man am naa sama bac, dem jàng journalisme ISEC ba am sama licence, dem ISIC, doyuma, ma dem ISIC def communication ba am sama diplôme, tu vois. Donc man jàng moom côté boobu damaa jàng journalisme. Dafa fekk ne ku nekk ak sa style, ku nekk ak sa style ak sa manière de faire. Aïssatou Diop Fall amul lu mu fi dul wax. Pourtant gars yi dañ koy xool naan jàngul, alors qu'elle est sortie du CESTI. CESTI la génnee, tu vois. Donc ku nekk ak sa style, c'est-à-dire que parfois am na ñoo xam dañuy opter pour question yu percutante, am na ñoo xam dañuy nooyal, am na ñoo xamante ne beneen kii. Man dama jàpp ne man j'ai mon style, j'ai toujours été comme ça et du ma ko wàcc de. Waxu nit ñi wala ay waxu kesew kesew, saaga yeeg yooyu taxul ma arrêté sama kii de. Heure bu ma jàkkaarloo waateeg ñoom, lu ma leen war a laaj dama koy laajte. Man tiituma loolu, dawuma de.
Kon lii regret amul lenn loo xam ne yaa ngi ko ci?
Rëccuwuma ci un iota, un iota, rëccuwuma ko ci parce que j'ai fait mon boulot, ok.
Malgré yi ñuy taf sa photo ci réseau yeeg yëpp, amul loo ci?
Ma ne la saaga yi jot na ay appel, wax ji bari, mais malgré lu ñu mënti wax ak lu mu métti métti, bàyyiwuma. Suba la, suba laay gën a defaat. Waaw, tey la Waalo gën a aay, lu ma saf laay wax. Ku mu naqari nag bu seetaanati kese. Waaw.
Mais après mu pare yaa ak Balla Gaye dafa mel ni ay xarit ngeen, ñu gis benn vidéo.
Loolu la au fait. Lu bari ñu bari luñ comprendre mooy Balla maak moom dañ yàgg. Il fut un temps man Balla dama daan dem këram parfois di fa lekkee et tout. Parfois dañu àndoon caravane de la paix Casamance. Balla suñu néeg la daan nekk tout le temps, ñoo daan lekkandoo di defandoo lépp. Donc animosité amul suñu biir. Ba mu paree démb dafa ñëw si man di waxtaan ne leen kii sama fils la, maa ko yar. Te effectivement moo tax ma ne la affaire yi aw ma ci.
Xarit aw ma ci papa, aw ma ci yaay. Ku ma jàkkaar lool, man damay summi casquette relation bi ma am ak yow, sol casquette journaliste. Lu ma la war a poser, dama la koy poser. Bu ma paree, ma solaat sama casquette xarit, ñu àndaat kese.
Te du yàq seen diggante?
Mukk, du yàq sama diggante, parce que yàqu sama diggante kenn, franchement.
Mais Khady, lii tamit métti na de, maam genre job yi quoi, journée en tant que jigéen.
Waa yii dafa métti en fait. Ku ko opté rek, attends-toi à tout. Comme ni ma wax, ñun dund nañ ci lu ne, que ça soit agression physique, saaga. Waa jafe-jafe yi, comme ni ma la wax, surtout boo nekkee jigéen, boo amulee yenn mentalité yu dëgër yi, mën nga gaaw a daw bàyyi wala nekk di jooy wala loolu loolu. Il faut être courageuse, nekk jigéen ju mën góor, bañ a daw dara. Boo choisir métier journalisme rek, attends-toi à tout, lépp lépp. Mais journaliste yu bari, que ça soit ay tubaab ak yooyu, dañuy dem en milieu de guerre, zone de guerre yi, di assurer comme góor ñi et tout. Man moom, franchement, je savais, ñun dund nañ ci lu ne, dund nañ ci lu ne. Ay agression physique, je te dis, physique, def nañ ñu ko, mu métti lool. Ay agression morale, parce que xas yi ñu lay xas, tontu yi ñu lay tontu, yow même bu la méttiwul, say mbokk da leen di métti, da ngay ñëw sa yaay jooytu ko wala keneen ak keneen. Donc yooyu yëpp da nga ko ciy dund. Mais comme ni ma la wax rek, il faut avoir un mental de fer, waaw, il faut avoir du courage pour def ko.
Mais agression physique dafa am boo ci mës a dund bu?
Mais bien sûr, loolu wax naa ko ba tey. Agression physique, parfois dañuy jël seeni baaraam di la def yoo xamante ne yenn wul maanaa quoi. Xam nga li ma la wax, mais Yàlla moo lay suturaal. Peut-être booy dem si genre yooyu, moo tax ma bàyyi dem ay open press ak yooyu, da ngay tegle sa ñaari jean, peut-être pour ñu bañ la atteindre ci yenn côté yi. Parfois mën nit mën na jóge fee dóor la benn dóor boo xamante ne yow doo si mën dara, parce que mbooloo la ñuy nekk. Boo jéemee riposter foofu, mën nañ la fa def dara et tout. Mais da ngay muñ rek, xam ne bon, sa métier la et y a les risques du métier, comme on dit.
Mais doo dox tamit ci mbedd ba nit interpellé la am?
Si, y a des gens yoo xam da ngay dox, ñu lay tooñ, naan laan borom question yu grave yi, xale booy bu réew bi. Xam nga booy bu réew bi tamit, boo ko déggee neexut a dégg. Booy bi dafa lii, booy bi dafa laa, mais doo tontu, parce que munoo ku la interpellé rek nga tontu ko. Kon da ngay finalement da ngay ñàkk xorom, da ngay dox sa dox rek, sëgg rek, avancé kese, waaw.
Mais ñu bëri tamit ñu ngi commencé dut ba am tuuma Père Bécaye ni war la woon faral.
Mais Bécaye, tey jii yow Babacar, boo nekkoon fenn ñuy xas sa confrère, yow lu ñu lay jàngal ci métier bi mooy même sa confrère bu amee tort, yow da nga koy jëlal part. Tey jii bu Sans Limites amoon problème wala beneen organe am problème, organe yëpp a war a jug man koo xeex, parce que li ma dal tey mën na la dal suba yow, tu vois. Donc corporation la, on est confrère. Xam nga yeneen liggéey dañu naan collègue, mais bii dañu naan confrère, consoeur, c'est-à-dire que ay frères et sœurs ngeen, da ngeen war di jàppalante, di défendante. Muy Bécaye di Momo Mbaye, franchement dañ ma taxaw démba, franchement, et ça m'a beaucoup touché.
Parce que gis nañ loolu, ñoom ba ñu amee, ñoom ñoo fa ak Siteu aussi.
Waaw, bon, Siteu xam naa da cee profité affaire de adversaire aussi. Aziz Ndiaye dafa ñëw ba ci man ne ma: "Tu as fait ton boulot, tu as fait du bon boulot." Pourtant promoteur la et tout, te kiiwu Balla Gaye la. Mu ne ma sa liggéey.